Awalu ma yajibu ala al mukallafi tasxiixu imaani yi. Mu ne li njëkk a war mukallaf, li ko njëkk a war mooy tasxiixu imaani yi, mu wéral ak ngëmam, teste boppam ba mu wóor ko ne gëm na Yàlla. Gëm Yàlla mooy lan? Gëm ne mooy bind, moo bind, mooy rey, moo santaane, mooy tere, moo la fi indi pour nga jaamu ko. Moo ne yonent bii di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi ma tudd léegi, yonent bii laa jaarale sama njàngale mi jëm ci yéen ci moom. Nga natt sa bopp ba wóor la ne yow gëm nga Yàlla. Soo gëmee ba pare, ñu ne kan moo koy def audition boobu? Audition boobu kan mooy audité boppam ba xam ne gëm na Yàlla? Kooku moo tudd mukallaf. Lan mooy mukallaf ak kan mooy mukallaf? Mukallaf buñ ko waxee ci lislaam mooy koo xam ne am na 18 ans, góor la wala jigéen la, am na 18 ans, mukallaf la. Amul 18 ans, waaye bu dee góor suufam, suuf maanaam suufu jumbaxam mooy kanamam, am na karaw wala ay poqtaanam am nañ karaw. Bu suufam amul karaw te ñaari poqtaanam am karaw, majeur na, maanaam mukallaf la. Nga ne ma wax nga ma 18 ans góor ak jigéen bokk ko, wax nga ma karaw ci góor, ci naq, karaw naq ak poqtaan. Foofu it góor ak jigéen bokk ko. Mu des nag loo xam ne góor kese ko moom ak lu jigéen kese moom. Ñu ne waaw, kii góor la wala muy jigéen, ñoom ñaar ñëpp biñ seetee kenn amu ci 18 ans. Ñoom ñaar ñëpp biñ seetee kenn sa karaw amul, sa suufu naq amul karaw, sa poqtaan amul karaw. Góor gi noonu la, jigéen gi noonu la, ñu ne amul 18 ans. Waaye tey jigéen gi nañ xool ndax am na règle wala déet, deretu règle. Deretu règle 9 ans yi bu paasee ci jigéen, deret bu fi ñëwati rek règle lañ koy jàppee. Jigéen kon à partir 9 ans deret jum gis lum teel teel, xam nga 9 ans xaw na teel sax nag, waaye à partir de 9 ans wala 9 ans net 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 mu commencé gis deret, deret yooyu dañu jàpp ne règle na. Dañ naan ko ah yow de donte 14 ans nga am waaye majeur nga ndax deret ji. Kon jigéen bosam leer na. Góor gi nag moom ñu ne ko yow amoo 18 ans, biñ vérifié karaw yi amoo ci benn, waaye gis na ndoxu góor. Comme gis na ndoxu góor rek, yow tamit majeur na. Kon lii mooy majeur, 18 ans wala karaw ci ñaari place yooyu ci góor ak jigéen, wala dereti règle ci jigéen à partir 9 ans, wala ndoxu góor ci góor. Kon yii bu dajee rek dañuy am mukallaf dugg na. Kon kii day audité boppam ba mu wóor ko ne moom gëm na Yàlla, ba mu wóor ko ne gëm na Yàlla. Ah, léegi nag mu des jàng li yéwénal diggante moom boromam. Moo tax mu ne summa maarifatu ma, topp mu jàng li nga xam ne yuslihu bihi dana deferee ca njàng mooma farda aynihi, faratay jëmm, faratay jëmm. Farata suñ ko waxee ci fiq ñaar la, fardul ayni ak fardul kifaaya. Fardul ayni mooy loo xam ne kenn mënu la ko defal, yow yaa koy defal sa bopp. Yaay ji lum la bëgg-bëgg, baay ji lum la bëgg-bëgg, Jëkkër ji lum la bëgg-bëgg, jabar ji luñ la bëgg-bëgg, doom ji luñ la bëgg-bëgg, xarit bi lum la bëgg-bëgg, soppi bi lum la bëgg-bëgg, sëriñ bi lum la bëgg-bëgg, taalibe bi lum la bëgg-bëgg, mënu la ko defal. Yow yaa ko mën a defal sa bopp. Loolu mooy fardul ayni. Su koor ñëwee amoo benn ngànt, kenn mënu laa wooral. Su waxtu yu julli jotee amoo benn ngànt, kenn mënu laa julliwaale. Su génne asaka jotee nga am ko, kenn mënu la ko defal. Su dem Màkka jotee nga am ko ci wér-gu-yaram ak ci poche yépp, kenn mënu la ko defal. Loolu mooy fardul ayni, nga jàng ko. Moo tax mu tuddal la kooku mooy fardul ayni. Am loo xam ne nag dañ koy ne tuddee fardul kifaayati. Fardul kifaaya mooy loo xam ne bu ko ñii taxawee ñeneen ñi wàcce na leen. Misaal bi ma ciy jox rek pour audio bi bañ a gudd mooy Yàlla na yéex, Yàlla bu mu am, su nit gaañoo ci koñ bi, nit kooku di jullit, jullit yi nekk ci koñ bi yépp daf leen war ñu julli, ñu sangu ko, sang ko, jullee ko. Su ko juróomi nit jëlee sangu ko, sang ko, jullee ko, wàcc na waa koñ bi yépp farata gi. Suñ ko bàyyee nag ba muy yàqu wala muy yàgg, waa koñ bi yépp am nañ bàkkaar ndax sanguñ ko, am nañ bàkkaar ndax jullewuñ ko, am nañ bàkkaar ndax suuluñu ko. Waa koñ bi yépp am nañ bàkkaar. Dama tudd waa koñ bi nag, waaye jullit yi yépp rek laa wax. Jullit yi yépp, bu doon tey Sénégal jullit nit daf fi faatu, nde Yàlla tere fii ci mbaaw, sanguñu ko, sanguñu ko, képp ku ko yëg rek ci territoire Sénégal ne am na ko faatu mbaaw rek te defaluñ ko lii, ci bàkkaar bi nga bokk. Même boo dëkkoon ba Tamba, même boo dëkkoon ba Bamba Moodu, boo yëgee ne am na ku faatu mbaaw, julleewuñ ko, kiiwuñu ko, sanguñu ko, sanguñu ko, suuluñu ko rek, ci bàkkaar bi nga bokk, parce que da nga war a ñëw def si ko. Loolu mooy fardul ayni, waaye bu ko ñii defee wàcc na ñeneen ñi. Fardu kifaaya mooy loolu. Mbaa waxuma fardu ayni, fardul kifaaya kon mooy loolu. Fardul ayni nag ma ñëwaat ci niki lan ka ahkaami salaat, nooy jullee, nga xam li ciy farata, li ciy sunna, liñ ci sopp. Wa tahaarati ak àttee laab. Laab lii mooy nii la ñuy laabee, lii mooy ay farataam moom laab. Wa siyaami ak àttey koor, xam ne koor lii mooy ay ponkam, lii a koy yàq, lii ay tax tiyaaboy koor ji dëgër, lii a koy wàññi, lii nangam, lii nangam, yooyu yépp nit jullit bi mu kalaf bi daf ko war a xam, ndax fardu aynum la. Boroom Laxdari yu nee na wa yajibu alayhi, dana war ci mu kalaf bi an yu xaafisa, mu wattu ala xududillahi, ci daytalu Yàlla yi. Mooy li Yàlla ne ko lii def ko, fii laa la rëddal. Su dee lu ñuy lekk la, façon yii, bëy, xar, ginaar, na yooyu dagan naa lekk. Waaye nag fas, mbaam, nangam nangam, yooyu dagan na lekk. Nga yem ci yu dagan, bàyyi yi xaram. Ndox, boisson, jus, nangam yépp dagan naa lekk, dagan naa naan. Waaye sàngara, Luy màndal daganu la naan, lii dagan naa naan, waaye lii daganu la naan. Loolu mooy frontière, loolu mooy frontière. Lii kat ci wàllu alal, lii yaa ko moom, lii moomoo ko. Jëlal li nga moom yem ci, bàyyi li keneen moom. Mooy hudud, mooy frontière, mooy daytal li Yàlla rëdd. Mu ne wayaqifu, mu kalaf boobu nay taxaw xenda amrihi, ci ndigalu Yàlla, wa nahyihi, ak tere Yàlla. Li ko Yàlla digal mu taxaw def lépp, li ko Yàlla tere mu bàyyi lépp, mu bàyyi lépp. Loolu moom la mu kalaf bi war a def. Loolu la Laxdari yu moo ñëwaale ci Laxdari yu. Ñu teg foofu suñu baaraam ba beneen semaine bi ñëw incha allah. Yàlla nañu Yàlla def fekkee ak tal, fekkee ak tal. Lépp luñ ci juum nag, Yàlla nañu ko Yàlla jéggal, jéggal leen ñu ko. Lépp lu ci mat rek ci mbaaxu Yàlla la, waaye lépp lu ci njuumte suñu gàtt xam-xam la. Yàlla nañu Yàlla baaxal te baaxee ñu, musal ñu te musal ñu. In uridu ila lislaaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.